Sénégalaise Wally Ballago Seck, ñu gis ko fecc ENA, mu daal di rek way ki nga xam ne mooy président Diomaye Diakhar Faye, di wax rek ni nañ ko may temps. Lii it nekk loo xam ni ñëpp rek ñi ngi àddu di ci jëmle. Ñi naan moom dafa rek daal di jël position, am fitu moom ci artistes yi, taxaw dëggal boppam ne nañ ko may li nga xam ne mooy temps. Ci jamono ji gisuñu ci kenn koo xam ne rek génn na wax ci lu ni mel. Ñeneen it ni bañ doon xeexal Sénégal ba moor yi amee, ba blessé yi amee, ana moom Wally Ballago Seck fan la nekkoon? Loolu it nekk ab ñaari question yoo xam ne daañu ko samp ci suñu plateau, waaye it daal di ci indi ay leeral. Khalil, image bi naka nga ko gisee? Ñu gis Golden Boy de la musique sénégalaise daal di way président Diomaye Diakhar Faye, waaye it di wax ni nañ ko may temps mu liggéey.
Moom Wally, ñu ngi koy nuyu bu baax. Bu baax, moom woykat bu mag la.
Lay reetaan léegi.
En tout cas woykat bu mag la moom. Te dafa def lu am solo.
Muy lan?
Nañ ko may temps boobu. Lu am solo la. Waaye moom moo dund li tax mu wax ko, bu ko waxee du am solo.
Kan moom bu ko waxee du am solo?
Li mu wax nii, lu am solo la. Parce que jeunesse la doon waxal. Mais moom moo tax mu dund li tax bu ko waxee du am solo.
Ndax mën nga ñu leeralal lu ni mel?
Xam nga li tax dañoo toll woon foo xamante ni ñaari sénégalais moo amoon, wax naa ko fi, waxaat ko fi. Sénégalais bi nga xamante ne dafa ànd ak askan wi, ak sénégalais bi nga xamante ne dafa àndoon ak continuité.
Boppam.
Boppam. Ñaari sénégalais yooyu ñoo fi àndoon. Ñu gis ay mbër yoo xamante ne bu ñu jógee stade bi fees. Jeunesse boobu lañ doon rey. Jeunesse boobu ñoo doon dem ci gaal yi di dee. Ñii ñuy damm seen tànk yi. Ñii ñu leen di tëj. Mbër yooyu dajaloo dem palais. Mel ni que ni naan dañuy xam nga yooyu boo ko defee, day mel ni da nga dem ci Macky Sall naan ko li ngay def de rafet na. Continuer noonu la. Ñeneen ñet di tëgg seeni concert ca Paris. Di naan su ma duggee ci xeex bi, mën na jeex. Ñeneen ñi naan c'est petit con, moom bokkoon na ci ñi ko doon wax. Parce que jamono jooju dañ doon révolté wu di xeex ngir Sénégal gii. Sénégal gu bees gi muy wax noonu. Boobu lañ doon rayante pour que mu am, moom gisutoon loolu. Intérêt personnel moo ko ñoroon. Gis nga boo doonee porteur de voix, ab ay ndaw li ëpp ci li lay topp doon ab jeunesse. Xoolal ba xam li ñu bëgg. Nga jaar ak ñoom foofu. Nga dund la ñuy dund, nga bokk ko ak ñoom. Gis nga ba muy métti, bañ ko ne annulé sa concert, bu ko annulé woon, boole ca def ay déclaration, donte artiste la, parce que réew day toll foo xamante ne am nañ fi ay artistes yoo xamante ne gis nañ le Tiken Jah Fakoly, ñoom Alpha Blondy, ñooñu ay révolutionnaire lañ. Te li ñuy woy tey jii ne lu am solo la. Et pourquoi fii ñu bëgg a jàpp nekk woykat rek, intérêt personnel am rek, naa woy, naa tuddee kii, naa woy kii, ma xëpp ma xaalis, bu dëkk bi di tàkk sama yoon nekku ci. Te ñi lay topp nekk ay jeunes. Moom moo tax mu ne la ba muy metti, moom ak i moromam, bu ñu jëloon seen part de responsabilité, jël seen i responsabilité en tant que porteur de voix, ne lii nguur gi di def na dakk, warta mën a ne taxaw jël position comme ñeneen ña doon jëlee ay position, ku ci mel ni Tapha Mbeur, ba tax moom amatul ay combat.
en tant que porteur de voix,
Parce que lan moo tax? Parce que dafa gis ne li ñuy def jeunesse bi du teguwut ci yoon, te bëgg xaalis ak say intérêt personnel warta tax ngay jaay sa askan, parce que li jaay sa askan la.
Dëgg la.
Donc ba muy métti la Diomaye ak Sonko daan def intéressé wu ko. Lañ doon xeex peut-être dafa jàpp ne du xeexam. Bu ñu demee ba tollu fii nii nag, bu ñu ko waree may temps, bu ñu leen warta may temps, c'est pas un Wally Seck qui le dira wala keneen ak keneen ko xamante ne bokkoo woon ci xeex ba. Donte li ñuy wax lu am solo la, parce que jeunesse moom moo fal ñi nga xamante ne, te jeunesse yee gën a yaakaar ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi ne. Te nañ leen may temps boobu. Jeunesse bi la ñu mën na wax à chaque fois que ne nañu mayee temps. Moo tax ma ne la maye temps boobu nag, bu fekkonte ne woon na bu njëkk la jëloon position, bu taxawee ci concert am bii ne nañ may ñoom Diomaye temps, képp kuy suivre Wally Seck na nga déglu la muy wax, parce que message bi dana jàll.
Dëgg la.
Mais moom moo ko def nag, ba mu jëlee ñit ñi jaar fii, mu jaar fee. Bu ñëwee ba nekk fii nag, ñi nga xamante ne xeex nañ ba am li ñu bëgg, du ñu nangu Wally Seck mu ñëw ne leen moom moo leen di may temps wala du leen may temps. Wax ji nag lu jaadu la, ñu war a may temps la, parce que nag dañuy door a ñëw. Mais nag wax ji am na solo moom, mais moo tax ak say position am.
Su ma la déggee, wax ji am na solo, mais Wally moom ci boppam moo amul solo.
Maam ci Wally Seck am na solo. Wax ji am na solo, mais moom moo jël ay position yoo xamante ne waxam ji mënta am solo.
Dëgg la.
Bu jëloon ay position cam war a njëkk a jëlee position, tey jii bu ñëwee ci wax ji, day neex a wax, te saa yu ko waxee, dana ca gis ay retour yoo xamante ne moom mooy ëpp lii. Yooyu yëpp moo tax ma ne la nag bu ñu ko xoolee, li mu wax lu am solo la, parce que ñi dañ leen war a bàyyi ñu am temps. Mais nag li tax waxam ji du am temps ci moom la, xaw ma du am solo.
Ci moom la.
Moom la.
Man naa la poser benn question.
Ayca.
Beau frère am kan la?
Beau frère.
Wally Faye, Wally Seck. Qui est son beau frère?
Bougane.
Sa grande sœur, yàlla na ko yàlla may àjjana.
Amiin yaa rabbi.
Da moo fi wax lan? Question lay posé, mooy waxoon day xaar deuxième tour. Son beau frère. Am déet?
Question laa lay posé, kan la?
Bougane la.
Waaw, kon jeex na. Dama ne wax ji, ñu bëgg ko ak ñu bañ ko, xam nañu famille yi nga xam ni gobewuñu woon Macky Sall jóge fi, moom ci la bokk.
Moom Wally Ballago.
Son beau frère mu wax fi bëkk démb fii, damay xaar deuxième tour. Moom li mu wax yëpp déggoon nañ ko. Kon moom li nga wax nii moo am. Wax ji rafet na, ki ko wax moo ko wër ta wax. Ki ko wax moo ko wër ta wax. Est-ce que moom mën nañoo may fexe ñun ba ñu may temps ñii, ba ñu may ñu temps ñun? Demandé wuñ ko parole am, il n'a pas droit à la parole, ndax la mu bëggoon su amoon tey fii tey du demee ni mu demee. Kon ñun ñi jëloon suñu responsabilité wax ni kii ku ànd ak moom c'est un médiocre. Ñëpp ñun ñëpp ci ànd ak Macky Sall loolu lay wax, ñu àndul ak Macky Sall ñun loolu la ñuy wax. Ñun ñu wax ñun ay da ñu tax ñu ay rebelle lañu. Ay jaayis lañu. Traité ñu ay violeur lañu. Ay sàcc lañu. Ay délinquant lañu, ay association de malfaiteurs. Moom ñi ko doon wax ci la bokk. Ak i mbokkam, parce que mbokkam bu toogee ba toog naa damay xaar deuxième tour. Il n'a absolument rien compris. Muy Bougane. Loolu nag moo ñëw ba tey. Gis nga tey lu ñu mën a wax ñun ak lu ñu mën a def, il faut les barrer la route. Daa ay nit lañ ñun. On est trop gentil. Mooy problème bi daal léegi la protocole la. Cas yooyu la ñu war a régler léegi. Ñun nekkuñu fi ba ay musiciens dañu woy. Ñun bañ suñu ba ñuy woy, ba ñuy woy ci Birima ak Maaw Ngoone ma ko Diana Ndiaye. Ay junniy at la. Du ñu nekk ba tey ñu ñuy vol ci par les circonstances. Vous savez rek ba ñuy woy du léegi, ba ñu yoragul dara la ñuy tudde doom, ba ñu mënagul dara la ñuy dañuy woy. Du ñu nekk nag ba nga xam ne dañuy yor république bi, yor nation bi, ñu commencé ñu naan yaa fi gën ndey, yaa fi gën bàyyi. Ba ñu fi gënee ndey gën fi bàyyi yàgg na, ndax dañ ba ñu woyee yàgg na. Kon du ñu nangu tey ñoom toog dañ dem fa ñu nekkoon. Comme ñoom yaakaar nañu Macky Sall mooy lépp. Yàlla ñëw na tey. Na continuer lam melan, te loolu moo tax mooy dignité. Demandé wuñ ko temps, xam luy temps. Su xamoon luy temps li mu def du ko wax. Te la mu waxoon part démb mu ngi fi ah. Wala mu waxoon démb ak bëkk démb mu ngi fi, dara génn ko ci. Kon moom tey ñaanuñu ko may ñu temps. Te tey nag, lii moo lay xamal ni dañoo prêt, ñaar lañu prêt. Pare nañu. Dañoo pare woon pour xeex ak ñun. Moo tax ñu yëg ba Jaxate mi ak ñeneen ak ñeneen. Ñu xam foofu duxut. Ñu ne kon nañu contourner la situation. Dem raay. Nettoyer ci nettoiement bi la ñu bëgg kon ne raay. Mais dama doon gis Wally tey démb. Lii mu def nii. Mu ni suba lii président woote. Ne ñépp génn. Dem nettoyer ji. Foofu laa ko doon xool, mais xooluma ko ci. Et puis xooluma ko tey mu naa may leen ko temps. On n'a pas demandé de nous donner un temps. La route est longue. Nous ferons ce que nous pouvons faire. C'est une obligation parce que ñoo ni Macky Sall mënul. Kon ñun ñoo ni Macky Sall mënul, Macky Sall lii la, lii la, lii la, ba ñu jox réew mi, jox suñu réew mi, nous ferons en sorte que ça va marcher. Mais demandé wuñu Wally, bu ko keneen waxoon. Mais pas Wally moo ñu ko waxal. May leen ñu temps. Ñun ñoo xam ni ñuy may temps, nous ferons en sorte que kenn du mer wala ku mer di nga xam réew mi à la raison. Demandé wuñ koy temps mi defal. Na dem fa mu nekkoon parce que son beau frère bëgg day xaar na dem comme beau frère am. Moom miy xaar deuxième tour. Na ànd ak moom deuxième tour. Te que ça soit clair. Munoo bëgg démb bañ démb. Bañ démb ba yéene nit ko lu bon. Tey mu ñëw nga bëgg koo bëgg. Xol dafa garaaw. Xol bu xasee bañ, bañ na. Même bu gisee réalité yi. Bu gisee réalité ko nangu. Gis nga mu ñu fexe ba bëgg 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 Ousmane Sonko. C'est pas possible. Xam nga Diomaye xamuluñ ko dara. Diomaye bi ñu koy jàpp dañ ko tooñ jàpp ko. Mais problème bi, situation bi, Ousmane Sonko la. Ousmane Sonko li ñu mënta gobee. Gis naa sax benn groupe buy def une distinction entre Ousmane Sonko et Diomaye. Seen président bi daal baax na, yaru na, mais premier ministre mu am problème. Ñoom ñooy kaa ñoom. Le premier ministre mooy cas. Non, le premier ministre li muy def moom laa ànd ma ci laa gëm. Son travail la, la méthode de faire là. Le délinquant da koy traité comme un délinquant. Nous avons jugé que 95 % ànd na ñëpp bënuñu de. Ànd ak Macky Sall. Ñi bënul woon sax, am na lu fa téewoon prestige, zone de confort. Mais am na ñoo xam ne ay délinquants lañu. Ku mel ni ministre de l'intérieur bi. On peut wàll toj oto jàmbur. Jàpp ko, toroxal ko. Ñaata lañu torturer ci kii. Ci comment ça s'appelle encore, ci commissariat yi. Lan lañ fi deful? Lan lañ fi deful? Toj këri jàmbur yi, def lu ne ci commissariat yi, nangu marché jàmbur yi. Lépp il était responsable parce que moo nekk ministre de l'intérieur. Tey ñu commencé dem di ko nuyoo, di facca ko, di fookaree, du jàll. Ki ko def nag dama koy wax mu demander excuse au Pastef. Man moom yilif man yilifuñ ma. Ba dem sama mouvement de soutien dong lañ nekkoon, parce que li xew Diomaye bi tey, Diomaye bu Sonko nekk premier ministre, Diomaye nekk nu mu tudd président de la République, c'est grâce à moi parce que maa investi Diomaye. Buy demander excuse na def demander ko waa Pastef, mais pas moi. Li mu def daal lu garaaw la. Kii kenn waru ko jox loxo pour le moment. Su ñu demee ba droit wax ni nag kii deful dara. Mbokk la, xarit la, àndandoo la. Yaa may dégg?
Mbokk la, xarit la, àndaloo la. Mën nga ko dem di ko yóbbu sax añ. Mën nga yóbbu di ko yóbbu reer, bu fekkee deful dara. Bu fekkee def na dara nam, on le sanctionne. Je crois que ku munta bàyyi Macky Sall, doo bàyyi Diome. Nañu waxante dëgg. Macky Sall, ku munta bàyyi ci faute, doo bàyyi Diome. Parce que il a exécuté les ordres yoo xam ne nit waru ko def. Te ma yaakaar naa sax Macky Sall jox ko ordre. Ordre bi ko Macky Sall jox mooy ministre de l'intérieur bi. Képp xam na ni ministre de l'intérieur, c'est un ministre transcendantal. Il est partout et nulle part. Mu jël suñu doole, suñu xam-xam, suñu man-man. Bu ñu doon def concours ministre de l'intérieur, Diomaye na waa ji ne sera pas ministre de l'intérieur. Comment il s'appelle encore? Diome. Diome, bu ñu def concours ministre de l'intérieur, il ne sera pas toute sa vie ministre de l'intérieur. Ñu jox ko suñu alal, jox ko suñu doole, jox ko suñu pouvoir, muy torturer nit ñi fii démb. Ñun ñoom doon torturer tey dem di foo ko moom ree. Ça ne passera pas. Moo tax loolu la waa ji gis booy bi. Le Non, xam nga ce Wally là, ce petit Wally là.
Waaye.
Ah, loolu la gis, moo tax muy def li muy def. Lii la gis. Ni Sénégalais ñu ngi commencé négocier. Am na loo xam kenn du ko négocier parce que moom moo ko. Dañ fi rey doomi jàmbur. Dañ fi rey 86 la ñu wax. Am na ñoo xam lal ba ñu tëdd ba tey génnaguñu. Am na xam tëdd nañu kas ñu dàqali seen liggéey. Loolu jeexagul de. Moom nag Yàlla dimbali ni ko, même bu ñu ko dàqoo ci liggéeyam dina am poste, parce que ki muy parce que dafa bokk ci zone de confort aujourd'hui bi. Bokk ci relation de proximité yi. Bokk ci critère de proximité yi. Mën naa am liggéey, mais am na ñoo xam ne ak toute sa vie tout ñu am liggéey parce que mënatuñ ko, seen tànk dagg na, seen bët yàqu na. Ñooñu la ñu war a respecté. Nañu respecté noonu. Respecté loolu mooy écarté wu de l'APR. Aucun sentiment, aucun pitié. Il faut être ferme pour régler ce problème là.
Ayca, tonton Falma, am na solo bu baax. Ñu nekkoon ci le golden boy de la musique sénégalaise, moom Wally Ballago Seck, fecc ENA rek lañ ko daal di invité woon. Moom nag mu daal di fa yëkkati ay kàddu jëmale ko ci président Diomaye Diakhar Faye, di wax ni nañ ko may temps. Gannaaw loolu te gis nañu xaritam boobee di Doro Gueye nekk ci loxoy yoon. Mu mel ni rek wayu ko benn yoon, wala ñu ni sax tudd na turam benn yoon ci li nga xamante ni mooy foofu. Loolu it nekk ab polémique boo xam ne Sénégalais yi ñu ngi koy wax waxee, waaye it leneen it tonton ñii naan waruñu ko woon a invité moom Wally Ballago Seck, mais ki nga xamante ni rek mooy Abdou Djité lañ waroon a woo, ndax ba mu méttee moom moo wayoon président Diomaye. Loolu it nekk na ab polémique boo xamante ne ñëpp ñoo ngi ciy wax.
Ndax ENA sax ci guise de solidarité waruñu ko na woo, ndax au moins premier ministre bi ñu doon toroxal, président bi ñu doon toroxal, foofu la ñu génnee. Produit boobu la ñu bokk.
Dëgg la.
Kon ci guise de solidarité, le mal bi ñu war a soigner, ñoom sax waruñu ko woo. Parce que il a fait mal aux Sénégalais, il a soigné mal, il a dit que ñii gëw ma leen, wóolu ma leen, waxuma ak ñoom. Ñooñu wax ju ñaaw la waxoon. Kon tey ENA sax, man pour man dañuy juum. Parce que waruñu ko woo, keneen la ñu war a woo. Xam naa bu ëllëgee dañu corriger, duñ ko woowaat.
Ayca Khalil, ba léegi dinañ corriger, dootuñu ko woowaat.
Ay yëfi musique la rek, xëy na peut-être ku nekk ña nga sentiré wala que ka nga gën a bëgg nga déglu ko rek, xëy na mën na doon ci ay critères yooyu lañ ko woowee, mais ci ay wàllu musique moom day asu ku nekk na la xool ka la ca neex rek.
Xaritam nekk ci ay problème, gisuñu benn yoon mu tudd fa turam. Moom Doro Gueye nekk doo xaritam la. Ñoom ñaar dañuy wax ni sax Doro booyu Wally, booyu Doro la, dañuy wax loolu, mu nekk ci ay problème.
Est-ce que du mbokkam?
Ah, comme kay léegi ku jóg ñu ni mbokk.
Non, attends, attends. Est-ce que du mbokkam? Ça peut être hein.
Mën na nekk mbokkam.
Bougane Gueye nu mu sant?
Gueye.
Alors doonu mbokk bu ñu toppee ci biir. Parce que kii moo takk jabar ci kii. Mën na nekk mbokkam de. Waaw.
La grande question.
Mën na, waaw, mën na, non, mën na nekk. Parce que boo takkee jabar, mu ngeen bokkul ndey ak baay, sa jabar ak ñoom bokkal ñëpp, ay cousin yëpp say mbokk lañu revenir. Relation yi mooy demee noonu.
Dëgg la.
Ce qu'on appelle les relations de proximité. Takk naa jabar, rakkam, magam, ndijaayam, bàjjanam day ñëw nekk samay mbokk. Mbokkam yooyu day nekk samay mbokk, ay mbokkam nekk mbokk. Est-ce que nekkul ci question boobu?
Mën na nekk.
Géey dafa yaatu de. Géey bu ne am na fi nag.
Dëgg la.
Géey bu ne.
Am na fi.
Géey je frappe. Géey je tends. Géey je crie. Bu ne am na Sénégal.
Bu nekk am na Sénégal. Khalil, ñu ni waruñu ko woon a woo, mais ki nga xam ne rek mooy Abdou Djité lañ waroon a woo, ndax temps wu campagne ba muy metti loolu, ñu daal di banque seen loxo ñoom waa Pastef, moom Abdou Djité moo taxaw daal di leen way way bi nga xam ni ñëpp rek rafetlu nañ ko. Loolu it ana loo ci mën a wax? Ñu avancer rapidement.
Sànq da nga wax ne lu tax tudd fa Doro, lu tax ñu invité wu ko warutoo, lu tax invité wuñu ki nga xamante ne Abdou Guité Seck. Li tax ñuy demander à ce que ñu invité Abdou Guité Seck, moo tax mu woy foofu te tudd fa Doro, loolu mënta ne.
Parce que ñi ko invité la. Te ci nguur googu lañ jàppee ki nga xamante ne mooy Doro. Kon mënu faa nekk ñu invité ko ci li nga xamante ne ñii ñoo tax ñu invité loolu, wala ñii ñoo organiser loolu. Nga nekk foofu di tudd koo xamante ne yoonam nekku ci li nga xamante ne loolu lañ fay def. Nit ñi nag dañuy profité ci situation, créer loo xamante ne peut-être doo xam sax fi mu jógee. Digganteem ak Doro moom la. Fa mu ko war a tuddee, dana ko fa tuddee, mais mënu ko woon tuddee fi nga xamante ne tey jii la taxoon mu ñëw foofu du ay question Doro. Abdou Seck lañ, Guité Seck lañ waroon woo. Woowuñ ko, Wally Seck lañ waroon woo. Ñooñu ay seeni choix la. Parce que man dama jàpp ne du question que nii kii moo wayoon Sonko, kii moo woyutoon Sonko. Ku nekk da ngay xool la gën a rafet rek nga wax ko teg ko. Peut-être gis ne lii moo gën a rafet. Te sa yéene moom moo waroon tax ñu woo kii. Mais fi may waxee mooy que ne ñoom ci musique la, ci wàllum ambiance lañ bëggoon. Xëy na Wally lañ gën a sentir ne bu ñëwee dinañ leen am ambiance bi ñu gën a bëgg. Moom moo tax ñu def ko. Waaye bu fekkoon ci en guise de reconnaissance moo tax ñuy invité foofu li nga xamante ne moom mooy artistes yi, je pense que Wally sax mën na bañ a bokk ci liste yi. Parce que nag ñi woy Pastef bari nañ. Donc xëy na ma jàpp ne question de sentiment la rek ak question de yëg-yëg ak D'ambiance ak de choix moo tax ñu invité ko.
de choix.
Waaye bu fekkoon ay critères d'opposition, du bokk sax ci liste bi moom. Loolu moom xam naa ko moom.
Ayca.
Une question.
Ayca.
May leen ko temps ak may leen ko chance. Mun wax ni Doro may leen chance, may leen chance Doro. Xam na ne may leen Diomaye temps. Mais man na wax may leen chance Doro. Ah. Ay non, déglu rek, déglu.
Waxee ko foofu.
May leen ko, dama ni, comme mbokkam la, xaritam la. Dama ni da ngay dem jusqu'au bout. May leen ko temps, may leen ko chance.
May leen ko chance.
May leen ko chance boobu mën na ko wax ci concert am, mais du mënu ko woowee foofu ci année ba.
Non, nee du état. Les Association la.
Fête la.
Ay élèves. Ñu génne ENA ak ñu fa génne association la. Ko kii la.
Ku moom ENA?
Ah.
Ku moom ENA?
ENA état moom ko. État ko école état la. Mais ña fay jàng bokkuñu état. Ña fay jànge bokkuñu état. Ña fay jànge. Boo génne ba état jël la nag, état nga bokk. Boo nekkee élève nag, am nga droit woo ku la neex mu woyal la. Loolu nañ leen ko nangul. Waaye ba mu demee ni may leen ko temps, na ni may leen ko chance.
Mais mënu ko waxee foofu.
Pourquoi mënu ko?
Mënu ko waxee foofu.
Mënu ko.
Bu demee ci ay concert am yam doon woyee Doro nag, mën na faa woy ne
xam nga booy xam moo lay xamal ni la muy wax gëmu ko. C'est-à-dire que gis nga su sa mbokk amee problème, da ngay engagé wu totalement et entièrement. Bu dogee ni may leen chance Diomaye, may leen chance, temps Diomaye, may leen chance Doro.
may leen
Tax wax ko.
Lu tax mu koy wax foofu?
Ah, du ko wax.
Du waru ko faa waxee.
Non, la réponse donnée à une question posée.
Waru ko faa waxee parce que du foofu la ko war a waxee.
Ah.
Ci ay concert am saa yu demee tëgg Doro nag, bu ko neexee naan ko nañ ko sax libéré.
boo dëngee daal boo Égoïste nga baal ma ca, ku nekk égoïste moom da nga koy démontrer foo nekk, te gis naa ne égoïsme am na ci. May leen ko temps boobu yoonam ne ko temps bu ñuy may. Mais li gën a rafet mooy may leen ko chance.
Mënu ko woyee foofu. Bu fekkee ay concert am daan woyee Doro ma koy may xaalis, saa yu ko defee bu ko neexee sax ne nañ libéré Doro.
Est-ce que du li mu nekk fële moo tax ca ndungu seen mënagul génn di ko jox dërëm?
Du lool, du lool de.
Dafa nekk fee dañ koo fay. Ñee dañ koo fay. Élèves yi dañ koo fay. Dañ ko fay seen xaalis. Il est libre de wax li mu gëm ak li muy def. Bu demee ba am fitu ni may leen ko temps, na ne may leen ko chance.
Mais nag nit ki mënu laa fay xaalisam ba pare nga koy woyal lu ko neexul.
Waaye Xam nga yow problème bi nga am.
Loolu mënta ne.
Non, yow xam problème nga am.
Wally Seck mënu ko fay xaalisam mu dem foofu ba pare di woyal élèves yi lu leen neexul, loolu mënta ne.
Dama ne élèves yooyu ngay wax Élèves yooyu ëllëg ñoo fi nekk ay opposants.
Moo tax nag waru leen woyal lu leen neexul, liñ bëgg élèves yi liñ bëgg la Wally Seck di woy.
Xanaa xamoo Xanaa xamoo
Saa yu demee ci concert boppam nag, bu ko neexee woy ay door ay
Xanaa xamoo ni sortant ENA yi Sénégal, sortant ENA bi ENA amee léegi, ca ENAM laa lay wax, jëm ci ENA. Sortant yi ñooñu 95% yi nga xam dem nañu retraite wala nekk ay fonctions yi Macky Sall la ñu àndal. Ñu bëree bëree bëri moom la ñu àndaloon. Parce que Macky Sall du fal kenn, du nommé kenn. Jëlal Amadou Ba, jëlal ñoom ñëpp nga topp leen benn par benn. Daouda Diallo, topp ko ba ci kaw, ñoom ñëpp ENAM la ñu génne. Boo xoolee gouvernement Macky Sall, 80 % yëpp ENAM la ñu génne. ENAM boobu ñu génne, am na élèves yoo xam ne ñoo leen formé woon. Di ci génn kus néew ànd ak Ousmane Sonko ak Diomaye, matul 40 personnes. Dama ne man damay waxtaan ak ñoom guddee bëccëg de. Association yi nga gis ñëpp ci parti politique yi, yu bëree bëri ENA la ñu génne. Loolu moo lay xamal ni y a problème, y a cas. Cas boobu am nag mooy na nga nangu ni ña fa doon def keroog ànduñoo pouvoir bi. Ay élèves lañu, ay étudiants lañu, dañuy jàng pour génn ëllëg, mën nañu ànd ak ku la neex. Waaye fu mu jëlee responsabilité moom, ni may leen ko temps, dafa jël responsabilité ni may leen ko chance.
Bàyyi ko chance bi moom mënuma d'accord ni mu waxee ko fa.
Xaalis sànq dama la dégg nga ni ñoom dañ ko fay seen xaalis à ce que mu wayal leen, donc war na leen wayal loo xam ni loolu moo leen neex. Mais tamit bu demee comme par exemple fecc ci boîte yi di way, nit ñi dañuy mais boobaa nit ñi tamit nit yi dañuy.
Loolu moo leen neex. Bu ko neexee ne sax, bu ko neexee sax ne libéré.